Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 24 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru juillet ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàttee, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyel, sama njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyi koo fi man. Allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne nit defal na ko njekk, mu wax ko ne ko Yàlla na Yàlla fay la aw yiw, cant ga jot na. Xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sunia ilayhi maarufun fa qaala li faacili jazaaka allahu xayra faqad ablaga fi sana. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 36, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41, timis 7 waxtu wu tegal 39, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 51, di so 7 waxtu wu tegal 35. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.